Ko siyaar te bi mu fi nekk doo ko xam, ndax koo xamante ni yow sa dund gi yëpp mooy jàng jàngale. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ki gën ci yéen mooy ki jàng alxuraan di ko jàngale. Te kookoy Ndiol Fouta, kenn mësu ko dégg ci lu ñàkk fayda wala rajo yeeg télé yi mu ciy nekk di wax. Kookoy vrai sëriñ. Boo demee ma nga toog yor téereem di jàngale ci mag mi mu doon ak kilifa gi mu doon, nga xam te ne kër gu mu ne dama lay gane si. Non, la gën a màgg ca kër ga, néeg ba gën a baax ca néeg ya, lal ba gën. Xoolal, am na ñoo xam ne kilifa bu leen dee gane si dañuy jënd sax matelas yu bees wala lal yu bees. Billaahi, man gis naa ci taalibe yu xër. Njool Fuuta fu mu dem ñu accueillir ko. Bu ne woon kar léegi Amérique, taalibe yi nekk Amérique damay ñëw, gaa yi waajal ko, mu bàyyi loolu lépp, dëddu ko, nekk ci daara ji. Kooku nitu àjjana la, kooku mooy nitu yàlla nag. Mais Sénégal xamuñu nitu yàlla, dañuy bàyyi ba mu jóge fi ñu dem di ko dëddu. Man gëm naa ñëpp de, far fi ma far ba pare bëgg ñëpp, gënalantewu ma. Man duma gënalante benn sëriñ, nekkuma ci loolu. Sama soxla ku ma daj diis la ko. Su ma Tiwaawan jegee ma dem fa, su ma Kaolack demee jote jegee ma dem fa, Tuubaa noonu. Laayeen moom, laay Yoof dama faa seey foofu. Su ma amee problème dëgg, 3 heures du matin laa fay dem. Ndoxu laayeen yëpp laa indaale, dama ko tàng ngàcc ko indaale ko fii ci Maroc. Billaahi, suufu laayeen, sëñ Asan Salaam moo wax, maa dégg, moo ne suufu Yoof bii, pepp suuf boo gis mi ngi sàbbaal yàlla. Kon man dama xam mag ñi, bëgg leen, gëm leen. Man falaa ne. Kenn ku ne nag di nga am foo féete, mënta ñàkk. Ñëpp laa bëgg, waaw, ñëpp laa gëm, ñëpp laa bëgg, ñëpp laa gëm. Loolooy vrai jullit nag. Bu ginnaaw boo gëmee yonent bi salaa salaam, amoo droit bedd benn yonent. Yonent yëpp ngay gëm. Mais boo gëmee benn wàlliwu yàlla, da nga war a gëm wàlliwu yëpp. Munoo gëm borom Touba ne gëmoo alaaji sëñ alaaji Malick, munoo gëm sëñ alaaji Malick ne gëmoo borom Touba. Loolu sëñ Cheikh Sidi Muxtaar moo ñu ko wax. Bëggatuma dégg benn jàkka fii ñu naan jàkka fii. Jàkka bu ngeen jot dem leen ngeen jullee fa, parce que diine ji benn la. Loolu mooy dëgg. Boo demee Tiwaawan, am na ay mbàkke mbàkke yu fay sëy, doomu sëñ Basiru Mbàkke di sëtu borom Touba direct. Boo demee Tiwaawan ca daara ja, am na ay mbàkke mbàkke yu fay jàngee, fanan jàngee. Am na ñoo xamante ne tey ay kilifa nan, Tiwaawan nan jàngee. Am na sëriñu Tiwaawan yoo xamante ne ni Touba nan jàngee. Laay ni tamit noonu. Man dama gëm ñëpp, bëgg ñëpp, falaa ne. Waaw, parce que wàllu yàlla yëpp benn nan, nekkuma seen yooyu ngeen nekk. Waaw, léegi nag dañu compte bii, gis nga, bu ngeen ci jàpput, barke Sidi Birame, ñii liñ bëgg ci man mooy toroxal ma. Gis ngeen nii ñu def nii, Rox buy live kenn du ko tendance dem tëj kontam, Adamo buy live kenn du tëj kontam, Kaliphone noonu. Mais yéen lan mooy seen problème ak Mara du peuple? Ah, da ngeen ma bëgg a néewal doole parce que lan? Bokkuma seen coalition, faruma ak yéen. Ba bu may live rek ngeen ñëw di dugg sama compte di ma signaler. Dimanche ngeen ko tëj, tey ngeen bëgg ko tëjaat. Maanaam li ngeen bëgg man Mara du peuple du wax. Xanaa xamoo ne ni may live fee TikTok noonu laay live fee Facebook. Dem leen sama Facebook, xaaral ma woon leen, parce que wax ju amul seede baaxul. Dama leen wan ngeen xool sama Facebook dafa am doole, barke Sidi Birame. Ni may live fee TikTok noonu lay live fee Facebook. Am na public boo xamante ni Facebook rek nan may xaar, parce que Sidi Birame sama compte la man Facebook, man sama compte mi ngi nii. Xool leen ñaata abonnement, li yombut. Bërki démb laa ko feete man samay 100 000 abonnement, bërki démb laa ko feete Facebook. Dem leen ngeen dugg xool seen télévision yu mag yi, pour ñu am lii sax problème la. Ban leader politique ngeen gis mu am ko? Te maa mujjee ñëw, seenu ma leen sax. Mi ngi nii sama compte Facebook a ngi nii, xool leen vidéo yi, xaar moon leen. Barke Sidi Birame, yow mujjee dugal léegi gis ngeen ko, mi ngi nii. Barke Sidi Birame, ay 700 000 ki 200 000 ki 150 000 ki, gis nga ko. Bi ci néew a néew gis ngeen ko, mi ngi nii. Sama vidéo gi nii Facebook, barke Sidi Birame, lu dugg TikTok rek dugg na Facebook. Gis ngeen ko, lu dugg TikTok dugg na Facebook, barke Sidi Birame. Lii lu ngeen mën ci man, du ngeen noppalu. Te nii ma amee Facebook la am YouTube.
Nii ma amee Facebook la am YouTube. Ay 300 000 quelque, 300 000 quelque fii amoo leen ko YouTube. Ay 300, 400 000. Barke Sidi Ibrahima Fall, 1 million 700 dama leen di wan man Sénégal. Man Mara du Peuple ci preuve lay dox. Maanaam man yaakaaruma TikTok bi rek de, déedéet. Ah déet, loolu kon day yomb ëpp nag ak fi Mara du Peuple toll ci réew mi. Non, du doxe, du ma joobee noonu. Sama seen YouTube a ngi nii, sëñ Bada Kimaan moo ci nekk. Barke Sidi Ibrahima mi ngi nii. Xoole, xaar moon leen vidéo yi ngeen xool. Lu dugg TikTok, lu dugg TikTok rek dugg na. Xoolal, ay 200 000, 700 000, 184 000 ak nangam moo fi nekk. Barke Sidi Ibrahima, man dama leen a namm ni may directé Facebook, di ko directé YouTube, di ko directé TikTok. Déedéet, loolu du problème. Maanaam bu ngeen defoon seeni pexe ba Yàlla ànd ci yéen, ngeen tëj compte bi, su ma neexee léegi laal Facebook. Am na public bu may xaar foofu, am na bu may xaar Senap. Noonu laa amee compte Senap, maa ngi ci 54 000 abonnement Senap. Bëri na ñu ñuy tudd ci réew mi ci Senap, amuñu loolu. Te man sama vidéo du taxaw Senap, day jàll. Macha Allah, déggoo leen ma de. Compte yëpp laa am te yëpp a ngi dox, macha Allah. Kon du ngeen noppalu, may seen bopp jàmm. Voilà, yéen bu ngeen live du ma leen déranger. Ñëwuma seen, ah, bokkuma seen coalition, bokkuma ci. Man mii ngeen di xas naan dafa lii ak dafa laa, bokkuma seen coalition. Man Mara du Peuple, man du ma martaat, du ma apprenti jeeg, du ma apprenti waykat comme yéen ni ngeen koy defee. Déedéet, man ak yéen bokkuñu voix. Moo tax man dama libre, dama libre. Sama guerre man kese maa koy guerre. Yàlla laa àndal. Boo ànd ak Yàlla looy ragal? Dama soxla wéttalikoo kenn fii pour nangam, pour mu may ma doole wala pour mu pousse ma ci réseau yi. Soxlawuma ko. Yàlla rek, te Yàlla ak ma ciy dimbale, parce que Yàlla moom jaam ñi. Yàlla bu ne da ngay dem par force, day xar, day xol, day xar xolu jaam ñi dugal la ci. Mais Yàlla bu la boddee, ah, dem leen laaj Maam Ndiaye Savon, dem leen laaj Maam Ndiaye Savon rek. Fan bi ko gars yi wanee ginnaaw, gis ngeen ko léegi mu dof. Lu ne ma ngi cee dugg, fexe na sax ba sëy gaaw forcé mariage bi parce que bëggul wàcc. Bës lay bëgg, coow lay bëgg, tul naa mu jub fu la ci affaire am di baax rek, wax dëgg Yàlla. Waaw, léegi mi ngi noonu, gis ngeen ko. Maanaam live bi bu wàccut day gën a wàcc rek, mais du yéeg parce que dañ ko signalé. Xaaral ma envoyé leen, ma contesté, envoyé leen. Voilà, bu pexe jeexul rek lan, bu pexe jeexul waxi siin du jeex. Xaaral moon leen réclame les 20 nouvelles récompenses, xaw ma nan nangam ak nangam. Day bañ, day bañ, dañ ko signalé. Fi mu toll bu wàccu du yëg live bi nii, bu wàccu nii du yëg. Dañ ko signalé. Gars yi, tapote leen ngeen partagé. Alhamdulilahi rabbil alamin. Tim bi nag ay jàmbaar ngeen de, wax dëgg Yàlla. Yéen a ngi tapote li ngeen mën, yéen a ngi partagé lu ngeen mën moom, wax dëgg Yàlla. Te ñi tapote ñu bëri ndeysaan, Mara du Peuple xamu leen. Amaana sax buñ ko woowee téléphone du leen jël parce que xamu leen, mais nag Yàllaa leen di fay, wax dëgg Yàlla. Waaw, bëgg te Yàlla tax moom. Maaleykum salaam, ziar naa leen. Naka mu Xadi?
Ça va.
Xadi, mbaa yaa ngi am jàmm? Naka yitte yi?
Sant Yàlla bu baax.
Xadi, ci loo nekk Xadi? Xanaa fi mu toll nii moom da ngaa mënta nelaw.
Ah, man kay li ngay waxtaan moom dafa am solo trop.
Dëgg la, ndeysaan, dégg loolu, ndeysaan.
Dëgg Yàlla.
Ndeysaan, ndeysaan, dégg loolu.
Dëgg Yàlla, bu la neexoon de nga ne comme nekkatuma Sénégal, maa ngi Maroc.
Dëgg la.
Ci Sénégalais, mais bëgg sa réew, bëgg sa gox.
Dëgg la.
Dëgg Yàlla, Sénégal ñëpp nekk ci jàmm.
Ndeysaan.
Moo tax moo waral sa live bi ngay toog ba heure bi tamit, wax dëgg Yàlla. Déglu naa ko trop.
Alhamdulilah, ndeysaan.
Wax dëgg Yàlla, yow rek la ñuy topp vraiment.
Ziar naa leen, jërëjëf.
Ndeysaan, jërëjëf Khady, jërëjëf. Jërëjëf gars yi, waaw, jërëjëf, kontaan nañ bu baax. Adi, ziar nañ la. Khady Cissé, kontaan nañ, jërëjëf, merci waay, yaa baax, jërëjëf Cissé. Cissé waay, Cissé yi, Cissé yi moom ay bëri nañ ay wàllu. Cissé yi ak ñoo bëri wàllu laa ngi ca të ci mu ngi koy kéemaan la moom. Madame Fall la xaw ma, ziar naa la, naka mu? Cissé yi bëri na ay sëriñ de, ak ñoo bëri sëriñ. Cissé yi moom dañoo yàgg a baax, wax dëgg Yàlla. Fall, ziar naa la. Nana, Nana, na nga def? Nana, ziar naa la. Nana moom day am problème mu connexion saa su ne moom.
Billaay, aw ma problème connexion.
Ci loo ne, naka mu, yaa ngi baax?
Yow doo bloqué kii mooy kuy jooy sa live bi, mu ngi lii rek. Yéen lii.
Ah.
Xaw ma Isor sant.
Ah. Na ko modérateur yi bloqué. Modérateur yi anañu, def leen ma signe boobu ma xool. Man modérateur yi moom gisuma leen de, xanaa gisoo leen affaire yi ngeen bloqué. Il continue encore à faire. Ah, attends, yow bu nu la xasee gis kay, bul continuer ak zéro. Yow it boo continuer kay, wax dëgg Yàlla, lii ngeen di def nii ban sens la am? Loo xam te ne mënoo ci dara, yow da ngay sonn rek, da ngeen di ñëw ci live bi di bloqué, di signaler, ñuy tëj ak tijjeeg, muy gën a baax. Parce que xanaa xamoo ne nga wax dëgg Yàlla, sa noon tamit da lay liggéeyal te doo ko xam. Yéen da ngeen di liggéeyal Mara du Peuple te du ngeen ko xam. Génn leen ci li ngeen ne. Ah, da ngeen may kii rek, wallaay mënoo leen ci man ñaari saar yaa ko ñaar dërëm, mënoo leen ko ci man. Lu ñay mënul ci Dakar gësëm gësëm bàyyi, mënoo leen ko ci man. Barke Sidi Ibrahim, noppalu leen. Ah, naanaa sama xarit bi waay.
Ma doon def de.
Naanaa sa jongo ma lan la, naanaa?
Man déwuma fenn kay.
Ah, naanaa. Eh, tëjal micro bi waaye nga baal ma. Jàppale ma ay waa ji leen moom kay moom ma nga ca koor ko, xam naa ndogu mi. Big Maxtaar, nuyu naa la.
Mais bari nam naa la.
Maa la maa ngi lay ziar bu baax, naka yi tey?
Bal ma bal naa la.
Fi la paix, fi la paix.
Yal na nu Yàlla boole baal.
Amin, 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 barke Alxuraan.
Yàlla defal la ay xéewal.
Amin, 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 waay ñu bokk ko.
Kàttan, sàmm la, aar la, eggale la na yoon, làq la fa yàq eggul.
Amin, amin, amin waay.
Parce que man, si je ne me trompe pas, duggoon naa sa live temps yële. Te man mën naan sa live rek laay dugg quoi. Kaliphone sama xarit la, on s'appelle souvent, sama xarit la pour dire vrai.
Ndeysaan.
Mais man yow li ngay def laa gëm quoi, man du ma man topp ma kenn quoi, yaa ngi dégg.
Ndeysaan, dëgg la, da ngaa baax rek.
Tey mun naa ni Sénégal.
Ndeysaan.
Journaliste bi ci gën a kawe mooy Cheikh Yérim Seck.
Waaw.
Ba ci bi gën a suuf samay xarit lañu, koo ci ni Big Maxtaar mi sama numéro, dañuy déggante man ak moom. Ahmed Aïdara, maanaam mun naa la limal Sénégal. Rappeurs yi, Fata, comédien yi, Jojo Père bu xar, koo ci dégg sama xarit la, dañuy déggante comme ni may waxee yow laay waxee ñoom téléphone. Pape Cheikh Diallo mi nekk ci natt bi heure bii daaw maa ko jubóole ak Kouthia ci lu kenn yëgul, barka Cheikhul Khadim ak raisin bii ma tiim di ko lekk. Yaa ngi may dégg, maa woo jabaru Kouthia fexe ba ñoom ñaar ñu jubóo. Mais tey lii ngay def nii, gis nga dëgg bu taxawee. Man jàpp naa ni da nga war a taxaw te Yàlla rek tax. Yow gis nga ñii, nga baal ma ci kàddu gi, mais ñii di la signaler, di la jéem a yàq, c'est des imbéciles, c'est des vauriens. Man dama gëm ne bu Yàlla murit laa ah. Mais y a certaines personnes qui disent que ni gëwuma sax Serigne Touba ndax li may défendre sama idée. Man dama ni bu waxu Yàlla taxawee, yonent bi sax dootuma ko déglu ndax ponkal meet wax muy Yàlla. Te Yàlla bu xasee ni déet, man du ma déglu keneen ku naan waaw feneen. Yaa ngi comprendre yow. Tu mérites nos encouragements. Ba pare yow sénégalais ñoo la war a défendre. Parce que tey wallahi jàpp naa ne information yi nga jox sénégalais yi, ce qu'on appelle les journalistes sax amuñu information yi wala duñ ko ñemee relater, duñ ko ñemee joxe. Donc yow ku lay jéem a saboter di def yenn affaires yi, defu ko boppam la koy def. Te gis nga, nga baal ma ci kàddu gi, mais gis nga góor jigéen. Man képp ku koy cautionné, wala képp koo xamante ni si yaa ngi xeex ku koy xeex, yow doomeraam nga. Yaa ngi may dégg fii. Yàlla gimiñ gu mu xar ren ba déwén def ca lekk wala mu def ca suuf. Kenn moomul kenn, gisuma lu fi jaar di daw bay daanu. Ndax lu waay gàtt dégg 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 xam ne naajum démb mënta wowal potum tey. Ñu ngi lay encouragé di la ñaanal Yàlla.
Jaajëf.
Di ñaan fi nga bëgg a egg, Yàlla na la fa Yàlla yeggale ci barke Nabil Moustapha. Man nag après mun nga ma jox sa numéro ci suuf, man maa ngi ci sa ginnaaw, maa ngi ci sa kanam, te loo nekk maa ngi ci barke Cheikhul Khadim.
Jërëjëf. Dëgg la, ndeysaan.
Kontaan naa trop.
Ñaa la gën a kontaan. Mais Nana waay, Nana sa jongom lan la Nana? Yow jongom ba yàqu. Nana rek laay topp. Acca ñun, acca Nana rek ñu dem. Kii ziar naa la, naka mu? Barxam xaw ma. Brat. Brat, ziar naa la. Brat.
Asalaamaaleykum.
Waaw, ziar naa la, naka mu?
Delloo
Aleykum salaam wa rahmatullahi. Bret, Bret style, Bret style la.
Waaw, Bret style, waaw.
Bret style, looy style, looy style foofu, looy style?
Damay létt moo tax.
Ah, léttu américain wala léttu sénégalais?
Yëpp rek laay def, yëpp.
Déedéet kay, da ngay létt ba mu wadd.
Waaw, ba wëndeelu ko.
Ay la da dégg, mais xanaa tëgg nga?
Man géwël laa.
Ay wuu, mën nga.
Waaw.
Mën nga, aay nga.
Doomi géwël laa, doomi buur géwël.
Non, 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 aay nga, aay nga, yow mën nga. Yéen moom létt ngeen di fowentoo, aay nga, mën nga, yow koy mën nga.
Mais Bada. Beneen style mii nii dina tax ma duggaat. Man doomu buur géwël pire laa.
Ndeysaan.
Thione Seck mi ngay dégg. Papa la ci man, mais wanewu ma ko, soxlawu ma loolu.
Maa la ko wax de.
Li ma gëm mooy liggéey, jaamu Yàlla. Barke Cheikhul Khadim, géwël pire laa, bete bete laa. Sama yaay ñang la sant, sama papa ñang la sant. Sama papa ak sama yaay seen ñaari papa yi bokk ndey ak baay. Xanaa du may bete bete.
Pire.
Mais gëm sa bopp weesuwul nga dem. Man duma woyaan, duma ñaan, topp ma kenn. Mais ba ci yii ngay gis ñu naan ay bongo maan ak nangam nangam, loolu ñooy dooleel góor jigéen yi, te loolu dañ ko fee war a jëlee ba mu si. Man doomu géwël laa.
Wallaay.
Mais tey ñi ngay gis ci télé ñuy lapp-lappee ak def affaire, wallaay duñu ay géwël. Bu ñu jógee naan géwël ak nangam nangam, géwël ku gëm boppam lay doon. Nag danaa ngi nii di wax, xuma beneen mii di wax. Nee na géwël la, mais dégg nga mun la damay létt, damaa gëm sama bopp. Nit da ngay gëm sa bopp, foofu la àdduna bi toll.
Dëgg la.
Maa ngi jégalu nag quoi ci dagg bi ma ko dagg.
Ndeysaan.
Wallaay, am na solo, am na solo. Dama
Jërëjëf Bret, jërëjëf. Abi Ndour de nee na ma li ma yor létt ma ko may. Ca Amérique laa doon nekk. Ca plage ya. Nee na ma daan létt.
Billaay.
Dëgg la.
Ma damaa gëm sama bopp.
Wallaay, nit day am jom, du li nga doon rek tàccu ak fecc ak yooyu moo ko yor, du loolu de. Da ngay am sa liggéey, am loo jàpp lu dëgër.
Wallahi, waaw, wax nga dëgg de.
Ñaari liggéey la am di liggéey boole damay létt. Macha Allah.
Ndeysaan, wallahi dëgg la, très bien. Abi Ndour de, wax dëgg Yàlla, bu ko neexoon mën na ci way bi rek laay yem, wala sama mag waykat la.
Géwël yu baax yëpp nag ñoo bokk benn bopp. Li mu wax nii léegi sama càmmiñ ñi, macha Allah.
Wallahi.
Man jarbaat laa ci Assane Mbuub, kon nag.
Waaw, dégg nga loolu, Assane Mbuub ak sama nijaay di jow ñoo doon ànd guddeeg bëccëg.
Dëgg la.
Kon jeex na, yow sambal yow sama mbokk
ak Malle Mbaye.
Sunu waykat bi.
Ak Malle Mbaye.
Sama mbokk. Ah, kon jeex na.
Thione Seck mu lan la du jaw doon toppandoo bu musaana way ci néeg nga ni Thione Seck ay way.
Kon jeex na, yow bokk
Mais sama maam daf ma
Mais mbaa xam ngeen ne Sénégal Assane Mboup ci dàq way.
Kenn daa wax loolu.
Waxuma ko de, du sumay wax de, Youssou Ndour a ko wax.
Maa la wax li mën naa way de. Sama nijaay jooju.
Non, kii man kii daf maa jaaxal.
Wallahi, wallahi.
Ah.
Musique moo waxul dëgg rek.
Non, kii sa waay kii bopp pop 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 fuuy.
Musique moo waxul dëgg.
Lii moom il xam nga problème bi mooy man dama amul sensu baali Assane Mboup, ndax comme ni ma leen ko waxee, bi ma nekkee gone la Assane Mboup doo yëngal, te boobu soirée bu ma dem ñu dàq ma, baal bu ma dem ñu dàq ma. Mais nag damay tas baal bi de, maanaam soirée bi. Moom boo ma dàqee moom, ah, maag samay morom guddi gi. Ay xeer na ñuy jël ak suuf, xale bu jigéen bu ñu romb ñu xëpp ko ko.
Dugg leen waaye di ngeen ko tas.
Maa la wax loolu. Léegi nag am na ci benn soirée boo xam ne moom du ma ko fàtte mukk. Sunu grand koñ yi ak jigéen ñi, bi ñu bëggee soirée bi jaar yoon. Dan maa jël maag sama beneen copain, invité ñu, boole ñu ci soirée bi, ne ñu yéen yéenay taxaw ci porte bi.
Loolu
Waaw, loolu mën naa nekk. Waaye minute ak minute nag ma daw dugg ci biir, gars yi luqati ma, génn waat ma, indiwaat ma ci porte bi.
Ñooñu xam nañ la ko.
Waaw, mais nag soirée bi du jaar yoon de. Yenn xale yu jigéen yi nga xam te ne tamit seen yaay da leen tere ñu baali. Moom buñ ma xañee soirée bi, ma dem boole ji leen. Bu may xëy suba, bu may xëy suba ne la sa doom ci soirée bi la fanaan, jiin la soloon, bi muy sol jiin ci saak la ko def, seet baa ngi. Damaa yàgg mën a nettali, maanaam lii dafa yàgg ci man nag.
Waaye na wax dëgg la.
Dafa yàgg ci man. Mais beret ñëwal, Assane Mbuub bi yóbbu nañu nga.
Waaw, yóbbu nañu nag.
Weeru koor bii.
Yóbbu nañu, macha Allah.
Dina ma rey kat.
Waaw.
Ziar nañ la.
Yàgg laa topp rek di la suivre, xam ne nag.
Ndeysaan.
Mooy xeex, macha Allah.
Ndeysaan, dégg loolu, yaa baax.
Sénégal moo ko moom, ndax tey bu Sénégal baaxee, ñu ñëpp la baaxal.
Dëgg la de, waaw.
Am nañ fay doom ak fa tey bi bu Yàlla duddalee suñuy fan, suñuy sët ak suñuy jarbaat ak suñuy doom yi, lépp nga fa àndandoo ak suñu famille. Kon lu bon li bu waaxoo ñëw ci suñu réew mi kat, war nañ cee xeex ñun ñëpp, macha Allah, mu génn fa. Ñu bañ a nëbbalante nag comme ni nga def nii, parce que lii moo indi problème bi. Buñ ko teeloon a leeral nii, teel ko génne, nit ñi dina may feebar bi du ëpp fii.
Ñu noppalu.
Dëkk fii ndax fi ne kenn mucc ci, kenn mucc ci, kenn mucc, kenn nelawatul. Muy jigéen ñi di góor ñi, ñun ñi di jigéen ñi.
Tëjal micro Mara Mara.
Kenn nelawatul. Lii nag dénoncé bi rek nag, parce que nëpp nëppal bi ñun sénégalais mooy li ñuy rey, moo ñu indi lii. Ak naan diw sama xarit la ak diw sama duma ko weer, weeruñu ko, waaye xoolal fi mu ne ñi feebar fi mu ne kenn xamul. Ki tëdd nelawatoo, man maa la wax lii, wallahi azim. Leen rek nag xanaa jéem a dépisté ji ñëpp rek, ñu xool kenn ku ne te ku ne moytu. Léegi nag moom mooy li may wax rek. Waaw, bu dara dikk jaan dawe watatu dugg sa buntu kër, nga ne dugg sama buntu kër kat, sama dugg buntu kër mu dëkkandoo bi lay dëkk, ah muccoo ci de, ndax mën naa wëlbatiku màtt la. Mooy bi am ci réew mi fi mu ne nii, yal nañ ci Yàlla musal, Yàlla teggil ñu ko moom set te ñuy dénoncé nag. Man de su ma gisee dinaa dénoncé. Weeru koor la ñu nekk, waaw.
Ah, ci la bokk de. Ci la bokk de.
Waaw, mi ngi noonu, moo tax mën naa dugg participer ci. Dëgg Yàlla abonné naa nag ci yow bis ni ki tey.
Dëgg la, ndeysaan, loolu neex na, ndeysaan.
Di nuyuwaat ñëpp, di la baalu ak weeru koor bi.
Gërëm waay, jërëjëf. Kontaan naa baax, jërëjëf. Jërëjëf.
Maa leen gën a kontaan, dëgg Yàlla ba yow dëgg rek ngay dox, dëgg rek ngay dox.
Merci waay, jërëjëf.
Jàmm rek ngay am.
Fama Business, jaar naa la.
Macha Allah.
Fama Business, na nga def? Ajaratu Fama, na nga def? Ziar nan la. Kii nu mu tuddati, sëriñ sëñ Jili. Waaw, sëñ Jili, sama sëriñ bi, ziar naa la. Naka mu ci loone, sëñ Jili waay? Sëñ Jili waataan wala sëñ Jili? Ah.
Maa ngi sant. Yaa ngi jàmm.
Tey maa ngi lay ziar baax a baax.
Waaw, damay nuyoo rek. Ndax daa fekkoon damay xaw a yàgg fekk ma xewlu nii.
Kon xewlul ba ci kanam, waaw, baax na.
Waaw, bàyyi ma xewlu, waaw.
Baax na, baax na, xewlul ba ci kanam, jërëjëf. Aji, aji waay, aji, ziar naa la. Aji, na nga def? Gaa yi tijji leen micro bi.
Sëñ Bada, ci loo ne?
Aji Fatou Seck, waaw, Seck waay, ni nga naka mu naka yitte yi? Ci loo ne?
Yaa ngi ci jàmm.
Maa ngi ci jàmm, sant bu baax.
Mooy daw xaw ma sa réseau mooy daw.
Ah, kon xam naa rek.
Sëñ Bada, xanaa di la topp rek.
Doy na waar, ndeysaan, dëgg la, fii la fii.
Li ngay wax démb ci fajar moom rey nga ma.
Waaw.
Sëñ Bada, démb ci fajar. Non, yow ak Idaane kële.
Déedéet kay. Waaw, tey suba ci fajar, wax nga dëgg, tey suba.
Mais sëñ Bada, man damay demandé amee yàgg ci ligne bi.
Waaw.
Doo ma yéegal.
Ah, maa ngi jégalu.
Non, tey ci fajar li ma ree.
Ndeysaan, dëgg la, loolu jeex na. Dootul amati.
Loolu neex.
Ziar la bu baax. Mbaa yaa ngi am jàmm?
Mais wuy ma, sëñ Bada.
Waaw.
Assane Mbuub bii nga dugal nii.
Waaw.
Assane Mbuub bii nga dugal.
Waaw.
Dama cee fecc fi mu nekk nii bay bëgg a dee, maa ngi nii damaa sonn toog nii.
Non, Assane Mbuub kenn du moom.
Ndaxte Assane Mbuub mi chéri, ah chéri.
Boobu dafa neex. Macha Allah.
Su ma la nee bëgg naa la nga war ma gëm. Sama kanam lañ ko enregistré. Yëngu leen.
Ah, looy wax ni?
Yaa ngi fàttaliku boitu Seex ñaan bi tuddoon Yëngu Leen?
Yëngu Leen, ma nga fa ba léegi.
Sëñ Tuubaa moo tax ma fecc ba dagg.
Yëngu Leen ba léegi.
Yóbbu lu sori lu neex.
Looy wax ni?
Daba Sëy moo ko doon aw. Yaa ngi dégg, sama nijaay Assane Mbuub sama nijaay la. Mais gis nga bu ma saan def programme ba pare, dama koy fekk Nord Foire sama kër umpaañ Faatu Mbay mu baax bay bëgg a dee, bëgg ñépp nag, wax dëgg Yàlla.
Dëgg la.
Mais fan yi di nga ne Maroc moo tax, mais am na fu muy tëgg fii, kon nga dem sax seeti ko. Fan yi dem naa fa.
Looy wax ni?
Mu neex ba dee, ma fekk fa ay kilifa yuñ toog, mu neex daal.
Moom affaire kilifa lay def.
Bilaay, mais li nga nekk Maroc moo tax xam naa mënoo dem soirée.
Dëgg. Kon loolu la.
Looloo tax ma doon demandé ami pour nga yéegal ma.
Loolu kon Ndeysaan.
Kooku ku baax la, xañ na man Yàlla moo ma booleegul ci way.
dafa baax.
Mais gis nga lii nii sama kanam lañ ko tëggee ak Kumba Gaw, Kumba Gawlo bi mu naan see gawlo see gawlo, te mu toon te mu ànd ceeg Baaba Maar.
Waaw.
Lépp sama kanam lañ ko joué ci Yëngu Leen, barke Cheikhul Khadim.
Macha Allah, dëgg la, wér na.
Wallaay wallaay.
Ndeysaan, dëgg la, wallaay, ndeysaan.
Sama nijaay ji moo ma njëkk a jox micro ni ma wayal.
Ndeysaan.
May ñëw di wayantu chéri bii nii. Yaa ngi dégg ak di ko awoo def ay affaire
Waaw, mais lan moo tax lan moo tax lan moo tax léegi nii, xaaral, lan moo tax léegi nii bi ngay way nga xaw a xëcc way bi, xëcc ko, da nga gëj a way wala lan la, lu xew?
Allo, oh, sama réseau bi mooy daw xaw ma sa bos.
Ma ne ndax da nga gëj a way bi sànq bi nga ko déggee da nga ko xaw a xëcc quoi, dafa mel ni da nga ko xaw a xëcc, lan moo tax loolu? Dama gis nga xëcc ko lu yàgg téye ko.
Man may doomi géwël di faramaareen.
Ah.
Su ma wayee war naa way, su ma wayul war naa way, waaye naa xaar rek, xam naa bu jotee dinaa ko def.
Non, li ma bëgg a wax laa wax, dama bëgg nga am loo ñëwaat.
Yaa ma gën a xam.
Ma ne sànq da nga fi def benn, da nga fi duggee léegi benn freestyle, maanaam ni nga duggee, mais dama gis ne way bi dafa xaw a metti ci yow, da nga toog wala da nga ko jekkuwut wala lan la? Réseau bi moo baaxul.
Dama ko jekku Sëñ Bada, amaguma moyen.
Pourtant kii.
Non, waxuma waxi moyen de sa baat bi léegi nii laa wax, li ma dégg léegi nii, wala déggoo ma?
Mais après daal maa ko négligé.
Wala déggoo ma nii laa wax?
Waaw.
Ma ne léegi nii li nga fi way léegi nii da nga ko xëcc téye ko mu xaw a yàgg ci air bi loolu. Ma ne lu tax loolu? Wala baat bi moo sonn wala lan la?
Oh, sama réseau bi mooy daw, sëñ Bada.
Mayaat ma ko, wayaat ko ma dégg ah.
Yaa ngi fu neex.
Wayaat ko ma dégg, dama di waykat moo tax, wayaat ko ma dégg.
Oh, réseau bi mooy daw, allo.
Garaaw, réseau bay daw, téye ko foofu. Léegi bàyyil ma jël kii. Mariama.
Allo.
Marichou, Maria, Marichou, Mari.
Non, sëñ Bada, waroon nañoo déggante nag, lii moom waroon nañ ko Ndax yaa ngi wax lu neex.
Mari tijjil micro bi, waaw. Non, aji teel foofu rek, amul problème.
Te li ngay wax mënuma fexe ba xam li ngay wax.
Téye ko foofu, maa ngi ñëwaat ci yow. Garaawul, téye ko foofu, dinañ làng tey guddi. Mari.
Waa, xaaral ma téye ko ba ci kanam.
Ah.
Oui. Maa ngi lay dégg. Maa ngi lay dégg.
Naka mu, yaa ngi am jàmm?
Maa ngi lay dégg, allo.
Waa, ci loone?
Maa ngi sant Yàlla bu wér, alhamdulilah.
Maa ngi maa ngi lay bëgg bu baax nag.
Bada, bu dee Bàyyil ma wàcc yéegaat.
Maa ngi di la bëgg.
Bu dee yaa ngi may dégg.
Mari, kenn da laa déggul nag.
Non, réseau bi la, réseau bi.
Man seen réseau la wala sama réseau la?
Est-ce que nekkul problème réseau? Ah, est-ce que nekkul si yow, parce que réseau bi mooy loolu.
Waaw, léegi kon tëjal Teel ma foofu, maa ngi ñëw ci yow Marie. Léegi dafa am ku dugg fii ku ñuy wax 12e gaynde yi.
D'accord.
Mooy ki ci kaw. Tey lan doon àtte lion yi fii ci Maroc, Casa. Léegi président.
Waaw, sëñ Bada.
Dama bëgg nga tijji micro bi, waaw, nga jàllale message boobu, maanaam tey tribunal bi nan la demee ak marocain yi, ndax tëj nañ gaa yi wala gaa yi ñibbi nañ Sénégal wala nu mu demee noonu, waaw, ñëwal.
Sëñ Bada, waaw, maa lay siyaar mbokk.
Waaw, delloo ziar.
Di jox sa waay, di nuyu ñëpp ñu nekk ci live bi.
Ñoo ngi lay fay.
Di nuyu Maria, di nuyu Serigne, di nuyu ñëpp daal, ku loxoom képp ki seen live rek ci Sénégalais. Maa lay siyaar, di la bëgg, waaye di jox sa wàccuwaay. Dem contentement ci live bi, tëgg Yàlla, saa su ne di seen sa live, di la bëgg yow, tëgg Yàlla. Nga bokk ci ñuy sigil dëkk bi, pas mais pas ñuy sëgal dëkk bi.
Dëgg la, alhamdulilah.
Nag Yàlla dafa def ñu nekk Maroc, tëgg Yàlla, nekk ci réew mi, di ay doomu Sénégal, di daan suñu doole. Bëgg réew mi, Sénégal jaral ñu. Yàlla def bañ am tey ndombal tànk ci dëkk bi, ba kilifa yi, tëgg Yàlla, boole ñu seen biir. Tëgg Yàlla, ñuy tax ñu doon taxaw it du leen gee di ñëwoon, parce que ñooñu dañ fay ñëwoon bi ñuy jógee Sénégal di ñëw fii, état moo leen fi indi woon. État moo leen fi indi woon pour ñu supporter seen doomi réew, tëgg Yàlla. Bi ñëwee supporter nañ, ànd ak gars yi supporter ba mu neex. Yàlla def ndogal bi ne ba final ndogal am. Ndogal bi amoon, ndogal bi am mooy dañ leen jàpp. Waa instrument la leen jàppee parce que leen instrument loo xam ne tëgg Yàlla amaan tey mënoon na bañ a egg fii quoi, mënoon na bañ a egg fii. Bon, mais tey egg na fii, tey lañu atte fii ci tribunal bu Rabat Riyad, fa lañ doon atte tey 18 supporters yi. 17 supporters ay Sénégal lañ, kenn ki algérien la. Bon.
Algérien mi ngi ci la bokk.
Si la bokk, waaw.
Algérien duñ ko may dara.
Duñ ko may dara.
Est-ce que kon ki ñu tëj 2 ans du algérien bi?
Non, amul tëj 2 ans, 2 ans amu ci.
Ah.
Amul 2 ans, loolu fake news la woon boo xam ne ni peut-être. Non, kii bee ko waxoon quoi.
Ok, presse bee ko wax. Kon li presse bi wax foofu du dëgg.
Non, foofu c'est pas vrai, amul kenn ku tëj 2 ans. Boobu délibéré gul bi ñu gars yi di jox information, kenn délibéré gul dara.
Ok, d'accord.
Waaw, mais après délibération bi, juge bi dafa ñëw ne délibéré na. Bi ñu délibéré, maa ngi toog ci salle bi. Juge bi ne tëj na ñii 3 mois ak amende. Am ñoo xam ne am tëj nañ 3, am nañ dañu tëj 3 mois amende, am ñoo xam dañu tëj 6 mois ak amende, am ñu tëj un an ak amende. Mais nag ko tëgg Yàlla, may remercier, di rafetlu taxawaayu consul bi mu waroon di Cissé ak Diène, ñu ngi fi woon taxaw tey, tëgg Yàlla yëndagul foofu.
Nu mu tudd consulat bi?
Momar Anta Cissé.
Momar.
Anta Cissé.
Momar Anta Cissé. Macha Allah.
C'est le consul général de Casablanca.
Turam bi daa neex sax.
Ak monsieur Diène, son adjoint. Waaye di sant it ak gërëm l'ambassadeur madame Seynabou Diall fi nekk ci Rabat.
Seynabou.
Seynabou Diall.
Seynabou Diall.
Waaw, di si teg Badara Mbengue, mooy son premier secrétaire général. Dëgg Yàlla, taxaw nañ taxawaay bu am solo. Waaye fédération, Elimane Lam mu ngi fi woon,
Waaw, ndeysaan, ku baax.
Suñu président muy ku baax di garmi. Deuxième vice président de la fédération mu ngi fi woon, taxawaay am na solo. Waaye it tamit doo fàtte Bakary Cissé, ki nga xam ne mooy porte parole fédération bi, maanaam lépp luy communication fédération moo ko yor. Tey mu ngi fi woon, muy suñu mag waaye suñu papa di suñu xarit, mooy ku baax. Ñu ngi fi woon taxaw, maanaam tey ñëpp taxaw nañ. Jaraaf de Mbaaw mu ngi fi woon. Man mii Cheikh douzième Gaïndé, président douzième Gaïndé national Maroc, maa ngi fi woon tey. Bàyyi di sant ak gërëm, beral nuyoo président Sala Diop, jàmbaar gi, mooy président douzième Gaïndé Sénégal bu mag mi, maanaam national fépp. Issa Laye Diop si naa Issa, ngàcce ngalaama ci taxawaayam.
Gars yi daggal leen ma liwaay, gars yi dagg nan dagg liwaay.
Parce que booba tey ñibbiwul, dafa toog fii ci dëkk bi ne doo ñibbi mukk tànk gaa yi génn.
Li nga am na solo Trop, ndax tunga ne du teew ñuy netaal moom moo gën a jekk ci leeral.
Dëgg Yàlla. Daane tànk gaa yi génn ñu du ñibbi. Issa Laye si naa Issa, président douzième Gaïndé, muy ku gore waaye ku baax, ànd ak gaa yi, gunge leen, taxaw leen, muy metti mu toog ànd ak ñoom ba tey. Wax dëgg Yàlla. Maanaam nit na gaa yi bàyyi di wax naan ay xam nga gaa yi taxaw ñu si gaa yi ciy taxaw, c'est-à-dire am na loo xam ne diplomatie la. Nekkul da ngay ñëw di ko fësal loolu nga koy wax ci kaw, mais diplomatie bi gaa yi li ñu war a def ñoo ngi koy def ci suuf, di ko liggéey, di naxanteeg naa di dialoguer. Li am am na fii du suñu réew, fii réewu jàmbur la, fii dëkku buur la, du dëkku état wala ay dëkku ay président. Fii buur la, buur bee fi ne mooy dogal. Dañoo am seen droit sénégalais ak droit marocain. Est-ce que c'est la même chose? Est-ce que bokk na? C'est pas la même chose.
Maa ngi koy kii teg.
Xam nga léegi nag lii am Lii am am na, mais pas ñuy xal di bu ñu wootee guerre, bu ñu wootee ay xuloo, bu ñu wootee xeex, mais nañu lijjanti affaire yi ci diplomatie.
Yaa ngi kii, ah waaw.
Man ci loolu laay woo ñëpp, képp ku may déglu, man di déglu laay sëñ Bara bii, maa ngi lay woo ci dal waaye ci yar ak teggin, ñu xool nu ñu ko lijjantee ci suuf. Diplomatie bi ñoo ngi ciy dox. Ñu may lancer un appel solennel au président de la République, son excellence monsieur le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Maa ngi koy woo, mooy le premier ministre Ousmane Sonko, ñu ñëw waxtaan ak.
Dina baax, dina xam ne may def.
Bu jëlee ñoom ñu ñëw fii def déplacement, ñëw waxtaan ak ñi nga xam te ni ñooy roi bi, buur bi, waxtaan ak moom pour ñu jéem a gracier booy 17 supporters ñibbi. Lii daal laa gis comme solution fu mu toll nii. Wax dëgg Yàlla, appel nag mën na am, parce que gars yi am nañ droit def appel pour ñu wàññi peine bi wala ñu baal sax booy. Comme it mën nañ gracier booy, ñaari taxaw na fi. Waaye amoon na ñaari, fàtte woon naa, amoon na ñaari avocat tey. Avocat benn bi mooy maître Kabou, sénégalais la, Sénégal la jóge, fédération ñoo ko jël. Ak beneen avocat boo xam ne c'est une marocaine, madame Réma.
Mais ñaari avocat rek ñoo fa nekkoon.
Ñaari avocat yoo xam ne Sénégal Sénégal am na ñaari avocat tey.
Mais nag ñaari avocat copain tuuti na de. Mais ñaari avocat tuuti na de, parce que fii ñun Sénégal nit day am problème, man mii kese mara di peuple rek bu amee problème, sept avocat day taxaw tàng-tàng bi.
Mais ñaari avocat yi avocat yi
Maanaam man police bu may woo rek ñaari avocat ñëw nañ police. Man mii te tekkiwu ma dara, maa ngi nii.
Non, ñaari Non.
Maa gën a suufee ci Sénégal.
Sëñ Bara, Sëñ Bara, ñaari avocat yi jël nañ, maanaam def nañ, ils étaient à la hauteur, maanaam ñoom lépp lu ñu waroon def def nañ ko tey.
Maa ci gën a bon. Ah waaw, non, moom kay dañuy liggéey, waaye dama ne ñaari avocat tuuti na laa wax man, te li may wax ñii may ci seetaan xam nañ li may wax. Wax dëgg Yàlla nag, ñaari avocat moom tuuti na moom. Man kay wax dëgg rek laay wax, man moom fi dëgg nekk fa laa nekk, waaye ñaari avocat moom vraiment sincèrement tuuti na. Bu jaroon ñu jëli avocat ya nekk France sax indi leen sax, jar na ko, parce que ñii kaso bi ñuy tëdd nii du seen kaso.
Dëgg la.
Waaw, ñun sénégalais ñun ñëpp leen war a soutenir, jàppale leen. Léegi doxalal eggale.
Mais ñaari avocat yi tey, maître Kabou, wax dëgg Yàlla, franchement parler, dafa wax ba boo nekk saa sax da ngay bëgg tàccu, da ngay am envie tàccu.
Déjà mais waroon na am ñu ko dooleel.
Maanaam lépp Barki Serigne Touba, lépp loo xam te ni waroon na ko wax tey, maanaam wax na ko tey na marocain yi, franchement parler, si bi muy plaider booy yi.
Alhamdulilah.
Wax na lépp, maanaam tout, il a tout dit, bàyyiwul dara.
Mais ñoom lu ñu doon wax, français nañ doon wax wala arabe ci tribunal bi?
Français, France lañ doon plaider.
Français nañ doon plaider. Naar yi lu mu doon laaj sénégalais yi ci procureur bi, lan la doon laaj sénégalais yi, ci français wala ci arabe?
Ci arab la doon laaj suñu benn consul jigéen la doon laaj, mooy vice consul bi. Après kooku moo koy traduire ci kii quoi, ci français.
Ah, man ma dégg am ñu naan waaw non, kii waa ji daf doon laaj gars yi ci arabe la ko doon laaj ak yooyu, kon loolu c'est faux.
Non, day am amoon traducteur quoi.
Ok.
Amoon traducteur. Loolu moom gars yi dañuy wax rek, c'est gars yi, sëñ Bada, sénégalais moo dëgër fit.
Waaw, non, mais attends, loolu tamit ci statut laa ko gis de. Te Avocat c'est est-ce que du sa statut sax yow ci loolu, ci avocat bi laa ko seetaanee de.
Dañuy sëb rek. Non, loolu bee passé la woon, loolu bële passé la woon quoi.
Ah léegi yow, ah, ok, li nga statut tey kon bële passé la woon.
Non, yooyu amoon na fi, maanaam amoon na fi naar yi parfois dañ doon bañ, parfois ñu ñëw di la laaj. Waaw, fii effectivement parfois si biir kii bi.
Mi ngi nii kay, xaaral ma teg ko, xaaral ma teg ko nga dégg.
Alors que vous parlez wolof.
Dégg nga.
Vous savez, c'est une continuité de ce qui s'est passé au stade. Il y a un problème d'échange, de communication entre les supporters sénégalais et les policiers. Heureusement qu'il y avait des policiers sénégalais pour passer parce que
Voilà, communique, voilà, très bien.
En arabe, alors que vous parlez wolof. Vous savez, c'est une continuité de ce qui s'est passé au stade. Il y a un problème d'échange, de communication entre les supporters sénégalais et les policiers. Heureusement qu'il y avait des policiers sénégalais pour parce que tout se disait en arabe.
Effectivement. Voilà.
Alors, on Vous êtes devant là-bas, mais on vous parle en arabe.
Tout se disait en arabe.
Mais comment vous allez répondre d'abord et comment vous comprenez ce qu'on vous reproche? Alors, c'est comme s'ils étaient déposés là-bas sans pouvoir même exprimer quoi que ce soit. Et l'avocat que je suis, si on les avait ici, sans interprète, et puis c'était un langage de sourds. Et ils parlent en arabe, ils interrogent des Sénégalais en arabe, alors qu'ils ne comprennent rien de ce qu'ils disent. Vous savez,
Maanaam li avocat bi wax, nee na moom daal tribunal bi, procureur bi mu doon laaj ay client am, laaju leen ci langue bi ñu dégg, langue arabe la leen doon laaj. Moom loolu la doon kaas.
Effectivement, loolu am na ba bi ñuy joxe sax, bi ñuy joxe délibération bi tey. Bi ñuy def délibération tey, délibération bi ñuy def délibération bi, ci arab lañ délibéré. Mais nag wax dëgg Yàlla, amoon nañ ñun suñ benn diplôme boo xam ne da doon traduire booy, franchement parler. Waaw, maanaam traduire booy quoi, bu booy maanaam ku dégg français wax ci olof, après ki diplôme bi moo koy traduire ci français, naar yi xam li ñuy wax. Amoon na quoi. Ndax mënuñu la plaider sans pour autant yow xam nga bañ a xam, nga bañ a mën làkk bi, mënut a ne, c'est impossible. Mais tey comme booy taxaw ñu tey, booy amuñu luñ tey, booy waxuñu, daf ñu plaidoirie tey ñoom. Tey 17 18 supporters yi kenn taxaw ci def ci plaidoirie yi, te avocat yi fa newoon di défendre booy yi, ñaari avocat yi. Te c'était la guerre entre les avocats de la défense ak avocat suñu avocat ñun avocat sénégalais yi. Bee passé nag, bële passé bële, booy ku ne taxaw na deux wax deux fois, ku ne wax nga deux fois, wax même discours bi sans bàyyi benn, maanaam discours yi changé wuñu. Booy plaidé nañ seen bopp bële, parce que bële maître bu ñëwul woon, mais tey maître bu ñëw na. Te bële bi fa maître bu nekkulee booy di kii, mais booy amoon nañ ko la doon traduire. Dëgg Yàlla, ñi dégg français wax nañ français, ñi déggul français dañuy wax diplomatique traduire ko, naar yi xam ci français, naar yi xam li ñuy wax. Mais tey booy taxaw ñu wax tey moom, c'était tey, c'était juste pour continuer.
Ñu àtte, d'accord. Kon daal peine bi ci gën a ndaw daal 3 mois la.
3 mois la, waaw, ak amende, waaw.
Kon fédération bi ñuy dem moom yóbbaale wuñ benn sénégalais ci prisonniers yi.
Non, yóbbaale ñu kenn.
Yóbbaale wuñ kenn. Maa ngi lay ziar, xaaral ma jël boucler, après ma ñëw ci boucler. Ziar naa la, mais ana Seydi Gassama? Kon moom Seydi Gassama moom fu mu nekk?
Ñu ngi lay ziar.
Delloo ziar.
Di la jox sa wàccuwaay, di jox wàccuwaay képp koo xam ne yaa woon ci live bi. Tey mun naa ne tey képp kuy sénégalais, deretu Sénégal, sénégalais di daw sa yaram, am nga loola metti. Ndax tey da ngay jàpp ne 18 supporters yooyu nekk foofu, kenn ko da nga koy jàppe woon comme mu nekkoon yow wala sa frère wala sa rakk wala sa bokk. Parce que 18 supporters yooyu, li may wax rek, dañu demoon xeexal seen réew comme ni joueurs yi doon xeexalee seen réew. Amaana tey ba da mënoon naa nekk yow, mënoon naa nekk kii tamit nekk di wax. Tey mënoon nañ leen jàpp comme ni ñu jàppee ñooñu. Ndax tey supporters yooyu noonu, lan moo tax ñu jàpp leen? Dañoo gis ñuy neewal doole équipe nationale boobu noonu. Fédération bi ñu ngi loos toog di yëkkati ay sikkim ak di defal kos, ñu taxaw dëggal seen bopp, xeexal seen réew. Ñu jàpp leen, yóbbu leen ci prison. Man lu ma njëkkul d'accord im jour boobu noonu, bu jour yi ni woon du ñibbi Sénégal te yóbbuñ supporters yi, fédération bi ni jour du ñibbi Sénégal te yóbbuñ supporters yi, canal RFI ñëpp waxtaanee ko ci monde bi. Jour boobu noonu supporters yi dina ñibbi far force, ba loolu laa gëm.
Kon daal da nga gis ne dañu manqué, dañu ñàkk taxaw.
Xaar ma daaneel rek ba da man loolu laa gëm. Waruñu woon ñëw, waruñu woon man ma waaw, waruñu woon ñëw te coupe, waruñu woon ñëw te indaale wuñ supporters yi, parce que communication dafa am solo quoi. Mais tey jii ñu bàyyi foofu ñooñu ñu ñëw. Biñ ñëwee kontaan nañ, ñu teeru nañ support joueurs yi, teeru ñëpp, ñu dem palais président Bassirou Diomaye Faye jox joueurs yi seen ndàmpaay, jox fédération, jox léegi ñu élier fédération bi, ñu arrêté li ñuy def, jéem a nekkat ci supporter bi. Defuñu ko de, coupe bi lañ jël. Ablaye Fall fédération, bu subaa ñu dem Diourbel, bu ginnaaw subaa ñu dem Matam, bu ginnaaw subaa ñu dem Louga, bu ginnaaw subaa ñu dem Kébémer.
Ba ginnaaw subaa ñu dem fu ne, mel ni ñoom fàtte nañ ni am na 18 supporters yoo xam ni coupe bi ñu téye tey ba kontaan si, xeex nañ ko ba coupe bi ñëw. Te ñooñu seeni ñenn ñi amaana ñoo yoroon seen kër yi, ñenn ñi amaana seeni njaboot yi jaaxle nañ lool, parce que ba da nga dem ci dëkk jàmm, ñu tëj la fa prison, sa mag du la gis, sa yaay du la gis, kenn du la seet si. Loolu dafa metti entendant. Am na ñoo xam ne amaana seen yaay ñu ngi si biir loolu, jaaxle nañ, xamuñu seen doom yi duñ nekk ci prison bi, ñu jël coupe bi fu nañu dem fa coupe bi, mel ni ñoom fàtte nañ ni 18 personnes ñu ngi prison wu Maroc. Man loolu moo ma gën a metti. Su ma jógee foofu, ma ñëwaat, su ma déggee ñenn ñi naan diplomatie, bu doon diplomatie rek xale yi duñ fa fanaan. Nañ jël diplomatie teg ko ca xaj. Diplomatie amatul foofu. Bu doon diplomatie rek, booy duñ tëdd foofu 32 jours, ñëwuñu ba pare ñu daan leen ba pare. Beneen mooy joueurs yi. Léegi nga gis leen suba wala ginnaaw suba ñu commencé def ay post, ñoom Sadio Mané, keneen ak ku ne libéré ñoo joueurs. Bi ñu waree def post, ñoom bi ñu ñëwee gis ni bàyyi nañ fa ay joueurs, gis ñu ngi jaay doole suñuy joueurs. Ñoom Sadio Mané dañoo am influence, am na post yu ñu doon def, dugal ko libérer les joueurs, France 24, RFI, ñëpp commencé see communiquer. Ma moment boobu noonu Algérien yi, Maroc, kon Algérien, Niger, ñëpp dinañ def ay vidéo jàppale supporters yi. Bu baax ñu teg leen pression boo xam ni FIFA wala CAF ñëpp dinañ leen teg pression boo xam amaana dinañ bàyyi suñu joueurs yi. Mais defuñu ko, jël nañ seen xaalis. Joueur moom intérêt rek, ñoom seen bopp képp. Même joueur boo ko toppee moyen la lay may moyen. Ñoom dem nañ seen club yi, ñibbi nañ, ñu ngi seen i activité. Démb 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 la benn joueur doo ko def publication, muy Pape Matar Sarr. Démb bi nga xamee ne booy tëdd nañ 32 jours ci prison bi, démb la joueur yi di doog a bàyyi xel lool. Te moonte joueur yi, booy yi ñoo tax booy yooyu noonu nekk seeni 12e gaynde, ndax lañ leen di woowe 12e gaynde. Mooy tey balaa ngaa laal kenn, ñoom ngay laal, ñooy nekk ci ginnaaw gradé yi di rey seen bopp. Te tous amuñu ko, ay 1000 francs, 2000 lañ leen di jox bu ñu ñibbisee, mais amour ak teewal seen réew moo waral ñuy def loolu. Mais fàtte nañ leen, ñoom seen bopp képp leen ñor. Dafa am loo xam dafa ñaaw, dafa salte, dafa ruslu. Gis nga booy yi nii, liñ mérito, dañu mérito respect. Booy dañu mérito lu ne. Barki Serigne Touba ba da gis nga fédération bi tey ñu jox ay ndàmpaay, ñu may ñu jox leen ay 50 millions, 40 millions. Barki Sëñ Bamba, supporters yi ñu naan 12e gaynde ñoo mérito lool. Mais mosoo gis 12e gaynde. Man ba ma dalee seetaan football ba tey mosuma gis 12e gaynde ñu dem compétition jël coupe. Tey nga dégg ñu ne 12e gaynde supporters yi jox nañ leen 200, 500, 1 million wala dara. Mais ñoom ñoo ko mérito, nañ leen respecté. Marocains yi boo gisee ñu, man li ma jàpp mooy Marocains yi boo gisee ñu téye suñu supporters yi, ñàkkal leen fayda, dañ naan ñii seen réew respecté wuñ leen, ndax ñii seen réew bu jàppoon ni seen 18 supporters ñu ngi ci prison bi, dinañ tal leneen lu dul jël coupe bi dem Diourbel, dem Bambey, Ablaye Fall jël ko yóbbu ko ba koñam, génn waa maire yaak ñëpp génn. Marocain dofuñu bara, dañuy suivre, dañ naan ñii seen supporter ay xaj lañ, seen waa dëkk ay xaj lañ leen jàpp, ndax respecté wuñ leen. Gis ñu benn pression seen waa dëkk teg ko ci kaw ñii. Kon man li may waxaat mooy ay diw dem na faak yomb na, bàyyi ba ginnaaw suba jël dagg sa billet avion, fédération bi dagg billet avion 300 000, dem xaw a teew si procès bi, parce que lu ñu rus loolu amul benn rendement. Ay nafiq lañ. Fédération bi da ko commencé si Abdoulaye Fall ba si suuf, ñoom ñëpp ay nafiq yu bon lañ. Du ñu tous booy mérito wuñ li. Moo tax booy nañam ful ku si demati di seetaan Sénégal, bu mu la jaral xeex ay drapeau bi la ak yooyu, bu mu la jaral xeex. Moo tax booy yi nii li ñu def ni dañ da si jàngal ñu bari. Kuy dem di supporter équipe nationale, joueurs yi jaruñu ko, fédération bi jaruñu. Dëgg la di nga bëgg sa réew, ndax deret la sa drapeau, mais dama ni jarutu ko, parce que tey jii influenceurs yi ñu ngi commencé wax, porte de voix ñu ngi commencé wax, tey la ñu doog a commencé wax, parce que kenn ku ne yaa ngi doon lijjanti noo jegee joueurs yi, noo xamee fédération bi, noo xamee Ablaye Fall, nu la Ablaye Fall mayee billet, nu la Ablaye Fall jàppalee, noo photo ak Sadio Mané képp. Moo tax booy yi am leen fula, 12e gaynde yi, boo leen dematee supporter leen, bu ñuy xeex ñoom nañ toog xeex, yéen toog leen ngeen jàpp seen ñàmbur. Loolu képp la. Di leen ñaanal nag, di leen dellu di leen ñaanalal, parce que lii ku ci wax rek bu dee nit nga, gor nga, xol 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 bu jeex ngay wax, parce que Bada dafa metti. Bada nee naa la nga dem prison wu dëkk jàmbur, ñu tëj la prison rek dafa metti. Xam nga bu doon tey Sénégal la, Bada ñu waxtaan tey, sa yaay di nga ko gis, dina ut oja, dina dem ut permis seet si la, di nga mën gis say njaboot ak lu ne. Mais tey ay boy yi képp ku génn di wax non dem naa fa, booy ñu ngi si jàmm, dañuy wax nii rek, mais booy nekkuñu si jàmm, prison wu jàmbur la ñu ne. Nañ leen jéem a xool nu mu gën a gaawee. Diplomatie bi moom dee na, loolu kenn waxutu ko, mais nañ jéem a xool nu mu gën a gaawee. Booy waruñu faa tëdd, amul droit ñu fay tëdd. Nañ dem wax ak FIFA. FIFA tey bu ñu woon bara nañ bàyyi supporters yi, wala tey Maroc du dem coupe du monde, dinañ leen bàyyi. Comprendre nañ libéré booy yi, booy yi ñibbi seen kër yi. Waa 32 jours dafa bari. Bara 32 jours booy waruñu foon def 10 jours, booy waruñu ko benn fan, booy waruñu foon def.
Daa am lu mu bëgg a wax lu ndaw
Mais benn fan boobu lu tax ñu def ko fa? Joueurs yi la ak dirigeant yi, man ñooñu laa koy jiiñ.
Man nag maa ngi leen di ñaan, di ñaanalaat seen famille. Metti na trop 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 trop. Maa ngi ñaanalaat seen famille ñu am xolu muñ. Xam ne dëgg la, seen réew moo leen yóbbee lii. Nekkul sàcc lañ leen tëbee, demuñu dëkk jàmbur jël fa alalu jàmbur, demuñu dëkk jàmbur gens fa, demuñu dëkk jàmbur def fa dara, def de dañoo demoon dëkk jàmbur xeexal seen réew. Léegi nag fi may terminer mooy kii li mu wax léegi léegi, président bi mu ni deux avocats lañ leen jëlal, 18 supporters. Loolu dafa rusul sax.
Dëgg Yàlla, loolu moom man yëguma ko woon, maa ngi koy doog a yëg.
Waaw, déglu rek, mais loolu dafa rusul sax sénégalais di dégg ñu naan 18 supporters yi nga xam ni ñoo doon xeexal Sénégal, ñu jàpp leen Maroc, jaay leen doole, tëj leen fa 32 jours, ñu doon renvoyer seen procès, tey lañ leen atte, mais deux avocats lañ leen jëlal. Waaye man mii rek xanaa su ma demoon procès Bada dinaa jël deux avocats. Man cundum rek wala Bada mi procès bi mu demoon rek xanaa jël na deux avocats wala ñetti avocats. Yàpp nit ñi weesuwul
mooy taxaw. Man kay boo ma wooyee police rek ñaar day ñëw lu mu gaaw gaaw.
Waaw.
Kay du problème.
Waaw, yàpp booy yi weesuwul lool. Booy yi nag man Bada li may lancé waat mooy président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, li ma koy lancé mooy 18 supporters yi nañ xool nu ñu demee seen famille, jël seen famille en charge, jàppale seen famille, parce que booy ñoo yoroon seen kër yi. Gis nga ndàmpaay yi ñu jox fédération bi, xaalis boobu la ñu waroon dem nangu dem jox ko 18 supporters yi. Xaalis yooyu ñu joxoon ñoom Elimane Lam, jox ko ñoom Ablaye Fall, 50 millions, 50 millions yi, booy yee tëdd ca prison ñoom ñoo ko mérito. Barki sëñ Bamba, xaalis bi ñu jox joueurs yi, booy si prison bi ñoom ñoo ko mérito, ndax joueurs yi seen bopp képp, seen intérêt képp la ñuy topp. Joueurs yi moom dama leen a jël tegee leen ni la, parce que xam naa leen, man ak ñoom dañuy ñoo nekkoon, xam naa leen, man sa lijjantiwu ma leen. Loolu laa amoon loo xam ne Bada metti na ma, xol laa waxee. Maa ngi jégalu si kàddu yi bu baax a baax, su nekkee wax naa fi loo xam ni du noonu. Sénégalais yéen ñi si live maa ngi leen di jégalu, ngeen xam ne xol la rek, parce que damay jàpp ni sama rakk dafaa nekk, damay jàpp ni sama mbokk dafaa nekk, loolu képp la, parce que man supporter 12e Gaïndé dama xam coono ji ñuy daj.
D'accord.
Te seen réew rek jaral leen ko.
D'accord, léegi xaaral, ñi ngi ñëw, waaw, ñi ngi ñëw, xaaral, ñi ngi ñëw.
Dimbali ma rek, damaa bëgg a kii, dimbali ma ngir Yàlla, dafa am lu
Waaw, du ci man, da ngay laaj Tom ba xam, parce que Tom moo war a wax.
Waaw, na ma dimbali rek, dafa am tuuti lu mu bëgg a leeral, damay waat tuuti rek ngir Yàlla, su fekkee mën na nekk. Ma dem wala?
Waaw, ñëwal, ñëwal, ñëwal.
Waaw kay, jërëjëf. Maa ngi rafetlu waxtaan wi bu baax a baax a baax. Dafa am sama benn xarit boo xam ne si da cee bokk. Moom Angleterre la jógee. Daal di ñëw foofu, nañoo bokk fenn fu ñuy liggéey man ak moom. Looloo tax sax ma insister pour dugg, billaahi.
Est-ce que
Ñoo bokk fenn fu ñuy liggéey, Angleterre la jógee. Ñëw uniquement pour seetaan ci affaire bi.
Mi ngi ci kaso bi.
Mi ci ñooñu la bokk, mi ngi ci kaso bi. Déjà fi muy li fi muy liggéey.
Kay ñoom jàpp ñu 12e Gaïndé rek, kon kay ñoom dañ doon ramasser.
12e gaynde yi Kese de. Kii bokku ci 12e gaynde yi. Xëy na nag dafa taxawoon même fi nekkoon. Dafa taxawoon foofu noonu. Parce que tamit dafa am xam yaakaar naa ay xaritam. Waaw kay, moo taxoon sax may insister pour kii.
Ki dëkk Tëngéej moo jóge Angleterre, ki dëkk Tëngéej moo jóge Angleterre.
Aha, waa Seydina la tudd, Seydina Seck. Ñoo bokk fenn fi may liggéeyee, moom moo fa yóbbu. Man fi may liggéey moom bi xoolal bi muy dem.
Moo tax gis ngeen kaso ku fa sa añ nekk. Da nga fa añ, xoolal ba Angleterre ba Maroc.
Barke Seydina Mouhamed, sëñ Bada. Man ci Seydina laa gëm ne nit ki fu mu war a dem dafay dem.
Angleterre ba Maroc.
Man sama jëmm li ma lay wax nii waxantum, man sama jëmm man maa ne ko toogal bul dem, ñëwul suñu kër ma togg ñu lekk, parce que Seydina man ni ma gisee lii nii, même bu Sénégal gagné tamit affaire bi dina am coow. Mu ne ma Mu ne ma maam bàyyil ma dem, ma insiste sëñ Bada.
Naar yi ay sàcc la.
Mu dem, barke alxuraanu karim, ci laa gëm ne nit ki li mu war a fi mu war a tëdd nit munu ci dara. Déjà moom xoolal fi ñuy liggéey, dàq nañ ko fi ñuy liggéey. Parce que dañoo toog semaine bu dañoo toog un mois boo xam ne envoyé message, deful dara, expliqué naa leen problème, mais neen moom mënuñu si dara. Parce que dafa war a envoyé message pour wane ne dafa nekk ci problème nanga nam, parce que contrat la. Yaayam benn doom boobu kese la am. Li kiy wax nii lu am importance la. Kooku man xamuñ ba xam, parce que faaw suba jot ñu xam ba xam mu woo jabar ji, ñu xam ba xam ci 6 mois yi la bokk wala ci 3 mois yi wala ci un an yi. Mais imagine toi su bokkee ci un an yi. Yaayam benn doom boobu kese la am. Léegi seen famille boobu un an yooyu kan moo leen di jox ñu lekk wala ñu jox leen ñu naan? Ci koo xam dafa ñëwoon uniquement pour supporter réewam. Malgré sax même bu xeexee, leer na ma ne sax bokku ñu xeex, parce que kooku nekkul xeexkat, mais lu war a am la. État bi da ci am pas de responsable, parce que bi ñu jëlee coupe bi, bu fekkoon bougé wul woon un mètre centimètre de tant que bàyyi wun booy duñ génn, dina leen bàyyi. Mais liñ def nii di wër di ciblé un mois boo xam ne bàyyi fa ay doomu jàmbur ñu tëdd fekk kenn lijjantiwu leen. Ba pare Ba pare benn vidéo bi ñu defoon noonu bi Sonko demee, vidéo bi moo gën a rey booy yi, mooy bi ñu taxee ne bàyyi nañ leen nangam nangam. Man Pastef laa, kenn gënumaa bëgg Sonko. Kenn gënuma koo bëgg. Mais booy yi tey lu leen mën di teg, gouvernement bi dañ ci am part de responsable parce que dañ leen a seetaan. Carrément dañ leen a seetaan. Barke alxuraanu karim mun taxawoon même sueur yi kii wax na ko léegi, ñoom ñëpp dañoo war a def ay publication wane ne affaire dañoo metti. Mais kenn rek moo ko def un mois ñu téye leen fa, xamuñu ci lan la nekk.
Dëgg la.
Vraiment dafa metti tellement que ni barke alxuraanu karim man mi sama xarit bu bokk. Man xam naa ne dafa metti, man ak moom bokkuñu dara, mais dama am lu ma naqari. Parce que un an bi mu war a tëdd, kan moo yor yaayam, kan moo yor jabaram, kan moo leen jox ñu lekk, kan moo leen jox ñu naan? Dèjà ñàkk na liggéeyam. Un an boobu mën na leen tëj ba pare, est-ce que dina duggaat Angleterre? Parce que un an nga quitté, boo dikkaatee lan la ñuy wax ak nan lay demee? Man loolu kese moo taxal ma doon insisté di dugg. Maa ngi déglu lépp, mais wallahi xas yi man mi nga xam ne bokkuñu dara sax, barke alxuraanu karim daf maa metti, asamaan ñi bokkoo ñoom ndey ak baay. Barke alxuraanu karim. Baax na, jërëjëf.
Président gaynde yi, 12e gaynde.
Waaw.
Loo wax ci loolu, ziar nan la ak li bouclier wax sànq, yow loo ci gis?
Non, bouclier d'abord, bon, dama koy xëccaat rek parce que man.
Si kàddu yi rafet na, am na solo ndeysaan moom. Mami.
Ci live laa nekk quoi, te live ñëpp koy seetaan. Mais man li ma xam mën ko wax.
Waxtaan la rek nag, waxtaan la rek fi moom ñun faraluñ kenn, voilà, dañuy waxtaan rek.
Li ma xam man Li ma xam man xalaatam la wax quoi.
mais ñun faraluñ kenn Voilà, kenn ku ne am nga droit wax sa xalaat.
Xalaatam la wax. Am na droit wax xalaatam quoi, loolu moom dama koy nangul. Mais man
Sénégalais yi dofu ñu, buñ dégloo den xam dëgg fu dëgg féete.
Mais franchement man booba tey maa ngi fi, chaque jour maa ngi dem tribunal di fekkee ate yi, di gis li diplomatie bi li ñuy daj ñoom autorités yi, may nekk sur le terrain ak ñoom. Di gis ni ñuy sonnee ngir booy si kaw booy di yëg di wàcc. Kon ñooñu man du ma sañ ma taxaw tey si live naa leen ñooñu def ñu fi dara wala dañoo seetaan booy. Non, non, du ma ko wax. Ndax man su ma xeeloo dama nekk naa fekk wala ma may seetaane quoi, franchement parler. Te damaa gis ñoom seen coono yi ñuy daj suba ak ngoon, muy ambassadeur bi, di consul bi, di sonn ngir boy suba ak ngoon. Fédération bi def jël ay moyens, déployer ay avocat pour ñu taxaw booy. Kon donc ñooñu def nañ ñu waroon def quoi, franchement parler. Man loolu laa am lu may wax côté boobu. Beneen côté bi mooy des mooy kaaw maam boobu muy wax noonu, xaritam bi jóge Angleterre, si c'est vrai quoi, kooku Angleterre la jóge ñëw fii ànd ak gars yi. Mais xam nga gars yi mënoon naan ay douzième gaynde wala supporter, da nga naan douzième gaynde rek nga wax, parce que ñoo bokkoon fi ñu toog, ñëpp ay sénégalais lañ. Te ñëpp dañoo ñëwoon pour coupe bi, pour benn objectif muy Sénégal jël coupe bi, supporter Sénégal mu neex. Kon donc moom it douzième gaynde la bokk quoi. Mais dafa jógee Angleterre bàyyi liggéeyam ñëw fii, natt dal ko fi, ndogal dal ko fi, mu nekk ànd ak ànd nekk fii si kaso bi. Mu ngi fi tey rek, gis naa ko tey si salle bi ma audience bi.
Ndeysaan.
Wax dëgg Yàlla. Te li comme ni ko maam waxee, xaritam boobu dëgg la quoi, perte na liggéeyam, tu vois. Ñu sàcc téléphone am fii, xam nga amul, mënul woote, métti na lu dala ko lu méttee ko daal. Maanaam métti na trop quoi, franchement parler. May masawu nag famille bi, famille yëpp, famille Sénégal, maanaam képp ku sa doom ne wala sa jarbaat wala sa rak, parce que bu ku nekk da nga xool sa bopp quoi. Nga xool sa xol. May masawu ñëpp. Wax dëgg Yàlla.
Ma poser benn question.
Di masawu, non, bu dee même pare rek, man damay pare wàcc, damay dem quoi.
Non, munoo wàcc, baal ma poser benn question.
Non, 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 prési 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 prési, dañuy waxtaan rek. Yéen ñun ñëpp jàpp naa ne normalement ñoo bokk fi ñu far mooy jàmmi réew mi ak waaw, lu baax ci réew mi.
dañuy waxtaan,
Jàpp naa ne kon xuloo waru ci am wala wala ñàkk déggoo.
Non, xuloo
Dañuy waxtaan, sénégalais yaa ngi déglu, sénégalais yi déglu ñoom xam nan dañuy analyser te dëgg gi rek nan soxla mu feeñ. Loolu kese la, du leneen, parce que ñun ñëpp ñoo bokk li ñuy wax mooy na ñee génn, nan leen jàppale ñu génn, loolu kese la. Yow mi fekkee témoin tamit, li nga témoin àdduna dégg nañ ko, sénégalais yaa ngi koy déglu, loolu kese la. Li nga fi wax noonu am na, li nga jot a wax tamit am na solo.
Dëgg la. Damay masawu rek, juste di masawu famille victime yi quoi, famille bi nga am képp koo xam ne sa doomam fi rek, wala mu masawu di la wax nga muñ. Te incha Allah xam ne état bi lépp lu ci war pour booy génn, ñoom dinañ ci dox te dinañ ko def. Waaw, parce que seetaanuñu booy benn yoon. Ñoo ngi sonn si booy à chaque fois di xool solution li def ba génnee, parce que dëkk maanaam Maroc roi la, royaume la, nekkul état. Maroc royaume la quoi, dañuy bàyyi xel loolu quoi, Maroc royaume la, du Sénégal du.
D'accord, léegi yow bouclier, ban question nga bëgg a poser président?
Waaw, xam nga tey su ma xoolee juge bi moom, comme lim daanee hooliganisme la leen comme tey violence boo xam ne tey supporters yi def nañ ko ci wàllum terrain beeg yooyu. Mais Bada, dama ni li am si stade bi ñëpp teg nañ seen bët. Booy taaluñu stade bi, jëluñu xeer tey sànni ko ci biir stade, mu nekk violence boo xam ne tey Dañ naan xool leen supporters sénégalais yi dajji nañ caax yi wala def nañ violence boo xam ne am na ci biir stade bi. Bala ñu dañuy seetaan football. Dem nañ compétition bu ne, man dem naa Coupe du monde, dem naa Coupe d'Afrique, dem naa Ligue des champions. Comprendre nga? Kon compétition, man benn compétition képp laa seetaanul, muy Europa League. Kon compétition yi ci monde bi yëpp seetaan naa ko, xam naa bu li am ci stade bi woon yoon.
Waaw, pour ma leeral sénégalais nga, dafa mel ni yow tamit nekkoon nga ci fédération bi.
Waaw, bu baax.
Waaw, yow ak 12e gaynde, waaw.
Dañuy waxtaan, du benn fan boo xam ne man ci li ma jàpp, supporters yi li am ci stade bi keroog waroon nañoo toog ci prison Maroc bi du yoon quoi. Man sama gis-gis, comme li kii wax nag, président nangul naa ko moom gis-gisam, nangul naa ko xalaatam, mais dama ni man li ma jàpp ci football, li booy li am ci stade bi keroog, ñëpp gis supporters yi def ko, du woon yoon benn fan supporters yi di ko def ci prison Maroc. Li nga wax nag d'accord naa ko, dëkk bu ne ak sa loi, dëkk bu ne ak sa gis-gis, genre yooyu noonu. Mais man gëm naa ni supporteru Maroc yooyu, bu fekkoon Sénégal lañ leen jàppee, moo amoon mas Sénégal fii, ñu jàpp leen Sénégal Coupe d'Afrique, man gëm naa ni heure bii nii supporteru Maroc yooyu ñu ngi seen kër yi ñibbi. Man loolu laa gëm. Kon ñun suñu wareef, ñun Sénégal, ñun ñoo war di bàyyi ay non ñun Sénégal, Maroc suñu xarit, États-Unis suñu xarit yooyu, déedéet. Ñun nañu gëm suñu bopp ba pare, bañ a complexe benn autorité ak ku mun a doon, muy xolam mu nekk sa xarit, mu nekk sa waay, ak lu mu gis a dëgg bu ñëwee day metti nga wax ko, nga ragal ko nga noppi. Bul xool lu neex diw wala diw wala diw, déedéet. Dañuy waxtaan ndax 18 supporters yi nii du ma Samba du ma Demba, ñun ñëpp man xaw ma leen. Li ma leen xamee mooy dañoo demoon xeexal suñu réew. Man loolu laa leen xamal, mooy dañoo demoon xeexal suñu réew képp. Ñooy ay jàmbaar, ñëpp sedd leen seen jàmbaar, ndax tey seen jàmbaar yooyu, man tey dugg naa ci benn métro fii ci France di dem, benn Camerounais woo ma, mon fils, mun ma yow ba xam sénégalais nga? Ma ne ko waa sénégalais laa. Mu ni ma man de fi may liggéeyee naari foofu nuyootuñ ma, mais booy seen supporters yi, mais fulla gi ngeen am yéen Sénégal, fayda gi ngeen, Afrique yëpp buñ meloon ni yéen kenn du yab Afrique. Kon tey supporters yooyu loolu ñu wone foofu tey moo ñu may loolu ba tey Camerounais ñëpp di ñu nawloo suñu respecté. Ndax Sénégal nag naa la xamale bëggul injustice ak lu mën a xew. Sénégalais nga rey ko moo ko gënal nga koy teg injustice. Mais boo yooyu noonu dañoo mérito respect, mais dañoo mérito laa waxuma la ay kii de fédération bi, quelques personnes de président la, président fédération bi tey rek waroon na koo fekk foofu ak ñeneen ak ñeneen. Ba pare communication président fédération bi baaxul, mooy bi nga xamee ni yóbbu na coupe bi dëkkam, yow say doomu réew jàpp nañ leen, bàyyeeguñ leen, ngay attaqué fédération bu Maroc. Dañuy waxtaan, ñun seetaan nañ ko. Yow bàyyeeguñ say doomu réew, ngay def communication di attaqué fédération boobu, yow te say doomu réew nekk foofu, ñu jéem a war a xool comme ni nga waxee si wàllu diplomatie nan lañ mën a def ba ñooy ñibbisi ba pare. Comprendre nga? Yooyu yëpp dafa am solo, mais nañ ñaan rek comme li nga wax rek, instant yi daan nañ leen, comme li nga wax, lii mën naa amaat lu mu te grâce mën na am leneen ak leneen mën na am. Comprendre? Kon nañ ci taxaw ñu ñibbi seeni njaboot. Xam nga ki wàcc léegi de bana li ma wax dafa daw yaram, koo xam ne Angleterre lay liggéeyee, Angleterre.
Waaw, dëgg la de.
Angleterre lay liggéeyee tey, liggéeyam tey bara imaginal tey bu fekkee kooku Angleterre lay liggéeyee, liggéeyam yàqu, mu waroon renouveler kii wam carte de séjour am. Imagine Bada, kooku carte de séjour am bu fekkee doon waaj a jeex, mënatu koo renouveler, kooku kon addunaam yàqu na, nan lay dematee Angleterre? Dañuy waxtaan.
Il est foutu, oui.
Nan lay dematee Angleterre ak yeneen ak te kii bosom moo siiw ah. Wóor na ma am na ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne sax am na amaana sax am na koo xam ne sax amaana États-Unis la jógee, parce que doo xam ñëpp. Parce que man kii li mu wax lii léegi moo tax ma xam ko. Comprendre nga? Kon nañ leen taxawu affaire yi, ñu bañ ko jël ool, c'est-à-dire Bada. Affaire dañ ko ñàkkaloon fulla. Ñàkkal dañ ko ñàkkaloon fulla mooy bi ñu ñëwee rek day xool Sénégal, bi ñu ñëwee rek ñu si liñ nekk rek. Fédération bi si liñ nekk ak joueur yi mooy wan ni fàtte nañ supporter, dañ ko ñàkkaloon fulla, affaire yi di dem parce que dañoo jàppoon dafa yomb ba mu trop tard. 32 jours de prison ñu leen doog a àtte tey, loolu dafa ëpp. Comprendre? Kon nañ leen taxawu, jàppale leen, xool seen njaboot yi, kenn ku ne ñu recensé dem seen kër yi, xool kenn ku ne sa njaboot fan la ne, fédération bi jëm leen jàppale ci tous les plans. Loolu mooy logique te loolu mooy yoon. Gis nga cagnotte yi nga doon man bi ñu ñëwee ni dañuy cagnotal suñu entraîneur bi lu mu tudd, kii mooy bi ñu daanee Sénégal. Xam nga la woon Sénégal ay naafiq lañ. Bi nga xamee ni CAF suspendre na Sénégal, joueurs yi wax Pape Thiaw dañ ko daan combien de xaalis. Sénégalais fàtte nañ sax supporter rek génn naa la ñuy kañogal Pape Thiaw te supporter ñu téye si prison bi, ñooñu ñoo mérito woon cagnotte. Man boobu laa génn ma ni cagnotte bàyyi leen naafiq ñee ca prison ba ñoo mérito ay cagnotte, ñu jël xaalis bi yóbbul ko seen famille yi. Man loolu laa génnoon wax. Man samay waxu démb mooy samay waxu tey, samay wax du neex parce que man xooluma lu neex nit. Man damay ñëw wax li ma sentir ak li ma gëm. Ku ma mere sa affaire la, bu ma jeexee jeex na.
Kon ñu ngi nuyu tamit président bi nga xam ne moo nekk Maroc, di ko jaajëfal ci information yi nga xam ne tamit indi na ko ci live bi. Tamit taxawaayam, comme ni nga ko waxee rek, comme ni nga ko waxee, moom it taxawaayam rafet na, dañuy kontaan ci moom, mu gën a jàpp gën a taxawaa lépp loo xam ne information la fa.
Moom jàmbaar la
Tey jii pareen saay booy dañuy, man gis naa ni sànq rek ñu ngi naan booy defoon nañ ay grève de faim yu ne yaat daan nañ ko dégg, mais lépp loo xam ne am nga ci comme information, fa ngeen koy jox Sénégalais yi ñu koy mën di xam, parce que suñu doomu réew dañoo dem beneen réew tëdd fa prison, loolu rek dafa metti. Di la jaajëfal bu baax a baax. Ñun ñëpp ñoo bokk Sénégal, ñun ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Amaana mën nañ bañ a bokk gis-gis, mën nañoo bañ a bokk gis-gis, mais lii nii dafa nekk loo xam ne suñu doomu réew la, ñun ñëpp ñu bokk ko. Maa lay jaajëfal bu baax a baax a baax, di la ñaanal tamit foofu nga nekk ci Maroc ak lépp loo bëgg suñu borom defal la ko. Jaajëf.
Amiin, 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 barke.
Jërëjëf, allahumma amin.
Jaajëf waay, amiin waay.
Merci beaucoup, les kàddu yi rafet na dëgg Yàlla.
Samba, nuyu na la info. Ah, wala président am loo ci bëgg a wax las président.
Waaw, suñu bada.
Moussa moo ñëw.
Ziar nan la.
Maa lay delloo ziar, di ziar waa panel bi yëpp.
Fii la paix, fii la paix.
Di rafetlu bu baax aussi initiative bi nii, parce que itam lii nii bu fekkonte ne bi Sénégal ñi nga xamante ne bi yëpp ay porteurs de voix lan wala ay influenceurs def nañu ko, kon yaakaar naa ne ba léegi bi yeneen buntu feeñ nañ daal par rapport ak détention bi nga xamante ne bi suñu supporter def nañ ko foofu la ca Maroc. Man nag fi bouclier daanee, man foofu rek laay jëlee. Ah, man gëwuma comme démarche yi nga xamante ne bi état wax nañ ne mi ngi ko ciy def ak comment dirais la Fédération sénégalaise de football. Xeeb naa ko, dafa tuuti. Parce que lu tax dafa tuuti mooy football la quoi, nekkul ne booy dañoo dem violer fa ay loi wala dañ faa dem sàcc fa wala genre, non, non, c'était du football. Muy benn. Ñaareel ba mooy da ngay xool aussi contexte bi nga xamante ne bi moo indi problème bi aussi. Dañu jouer, Sénégal dem ba 80e minute, 90e minute mu am but, ñu refusé ko. Ñu dem ba 80 et quelque, presque plus 8 minutes, ñu dem 97e minute, ñu tiiral leen penalty boo xamante ni c'était anormal. Même l'entraîneur bi nga xamante ne bii moo gën a professionnel ñëpp dafa ne woon affaire bi dan maanaam banaan quoi, footballatu génne joueurs yi. Ñu dagg temps bi, ñu taxaw presque 10 minutes voire même 15 minutes yoo xam ne joué wuñ, dañuy lijjanti. Ci la xeex bi amee, bu ñu waxantee dëgg. Kon donc loolu nekkul loo lu war a mën a indi, comment dirais-je, emprisonnement quoi. Ba ay procès am ceeg yu kenn xamul. Sénégal ñoo ñàkk fayda. Bu dee Yàlla dëgg rek la bëgg. Brésil football na fi ak Argentine. Ñu football, match bi demee comme noonu, xeex am ci supporters yi di xeex ak policiers yi. Ba waa Argentine keroog Messi moo regroupé waa Argentine yépp, ñu génn bàyyi dagg match bi complètement, génn dem. Te pourtant emprisonnement amu ca, ajun sax waa Argentine, alamaanun fa kenn, parce que c'est du football encore une fois. Gis nga président, comment dirais-je, 12e gaynde bi. Moo koy nuyu de passage. Toog bi mu toog foofu am na solo, mais wax ji mu wax fii nii, man pour man dafa des bu baax a baax. Maanaam wax bi moo des quoi, taxawaay bi ci waa Sénégal war a taxaw, taxawuñ ci. Barki Serigne Touba Mbacke ma yaakaar àddina ak alaxira, taxawuñ ci. Parce que xam nga tax taxawuñ ci? Boy yi defuñ dara, amul lenn loo xamante ne bii nii mën nga ne Sénégalais yi moom lañ def ba war a tax ñu emprisonné leen Maroc. Presque un mois, ñii perte seen ay liggéey, ñii mën a xam nga seen ay carte de séjour mën cee yàqu et tout. Ak lu mu mën di demee, ñoom li ñu waroon def, waruñu woon a ñëwaat fii ci Sénégal bàyyi fa booy. Waruñu woon a ñëw Sénégal fii bay tal ay comment dirais-je, feete ay coupe ak ay partager xaalis bi ñu jëlee si mondial kii CAN bi et tout. Bàyyi fa booy. Loolu moo nekkul woon yoon encore une fois. Sénégal li ñu war a kaas, li ñu war a wax, barki alxuraanul karim duñ ko wax. Fi mu toll nii, xoolal, ñu néew ñoo koy waxtaanee fii Sénégal. Man moom personnellement, man je pensais que ni après bi fa Ousmane Sonko demee laa foogoon ne gars yi génn nañ, parce que loolu laa déggoon comme xibaar ñu ne booy bàyyi nañ leen. Alors que ndeke booy yi bàyyiwuñ leen, dañoo war a sax def ay procès. Gis nga ko fi mu toll nii, daan nañ leen ay 3 mois, ay 6 mois, ay un an. Xoola, un an d'emprisonnement nga koy def ci réew ma nga xamante ne bi nii dëkkuloo fa. Te li waral ñu téye la fa, neenan da nga doon xeex ak seeni soldaar yi réew, gagné seen coupe encore ci seen biir dëkk, mu naqari leen trop ba mu jaral leen lii lépp. Kon yow lan ngay dund ci biir prison bi? Nañ waxante dëgg. Heure bi warul woon na fekk muy le président de la République, muy le premier ministre, muy président, comment dirais-je, mi 12e gaynde mi ak Képp ki nga xamante ne bii rek demoon nga Maroc pour jëli ji coupe boobu noonu, kenn la fi warul woon fekk tant que booy yi nekkun si jàmm ak salaam, parce que xamul li ñuy dund. Ñoom ñii ñëpp dañ leen di gis kese ci salle yi, ñuy waxtaan ak ñoom, ñu ne ñu ngi leen di atte et tout, mais ñoom ñii xamul carrément li booy yi dund ci biir prison bi. Bu dee Yàlla dëgg rek la bëgg, ñoom ñii, barki Sëriñ Bamba Mbàkke, xamul li booy yi di dund ci biir prison bi. Yan façon métital, yan façon torture, xamuñ ko, xamuñ ndax ñu ngi lekk ba suur, ñu ngi naan ba màndi et tout. Kon donc amul président 12e Gaïndé, amul président de la République, amul président fédération Ablaye Fall, Diourbel laa dëkk, fi la dëkk et tout, amu ci kenn. Seen taxawaay, ah Baye Fall, boo bëggee dégg-dëgg, barki Serigne Touba Mbacke, dafa des lool lool lool. Maam taxawu leen ci. Ci gàttal, ah, pour ma résumer ko, tënk ko, non, taxawu leen ci, parce que li ngeen ci taxaw moo tuuti. Bu dee da ngeen ni ngeen ci taxawee nii moom ngeen naw ci ay côté, comment dire, avocat et tout, autorité yi, consul bi, nangam, ambassade bi. Non, nee leen waa Sénégal, nee leen population sénégalaise bi, nee nan taxawoo leen ci affaire bi, parce que lii du affaire waa Maroc, du affaire royaume, du affaire dara, affaire football la. Nañ waxante dëgg, lii affaire football la, du affaire waa Maroc de, du affaire Sénégal de, du affaire Cameroun de, du affaire kenn, affaire football la, affaire CAF la, affaire FIFA la, affaire IFAB la, affaire sport la. Kon donc gën leen cee taxaw, ngeen jéem a xool nu ngeen def ba booy yi jógee foofu. Wala loolu bu mënul nekk, ngeen fexe yéen ci seen bopp, yéen ñi nekk foofu ak fédération bi, quelques membres ñu dem ñoom itam ñu joxe seen bopp, ñu téye leen fa comme booy yi. Loolu mooy yoon. Jërëjëf, maa ngi tuub nag ci kàddu yi, xol bi moo laaj quoi. Merci beaucoup.
Jërëjëf, jërëjëf, la ziar naa la, jërëjëf Babacar.
Waaw, salaamaaleykum, maa ngi nuyu gars yi bu baax a baax a baax.
Maaleykum salaam.
Di leen jaajëfal, sëñ Bada, di la nuyu, di nuyu waa live bi yëpp, ah, di nuyu président 12e Gaïndé comme ni ko waxee.
Lay fay baax a baax.
Vraiment di am naqar ci li am. Man dafa am sama benn mag, président, maa ngi lay xamal na la sama grand muy foofu ñu téye, ci ñi téye ci la bokk, di Badou Ndiaye.
Badou, waaw, Badou xam nañ ko.
Waaw, vraiment yaayam njàq te yaayam a ngi ci jafe-jafe yu metti, parce que yaayam benn doom bu góor la am, mooy Badou.
Badou, ndeysaan.
Mu su ne mu nekkoon soutien de famille, nekkoon yaakaar ci moom ak ci koor gi. Vraiment barki dem dama fa dem, mais dama am xol bu jeex boo xam ne foo ko natt rek weesu na ko. Kon li ñuy ñaan état bi, autorité yi, ñu xam ne mbir mi mu ngi bëgg a yàgg. Te mbir bi ñun dañoo raté départ bi. Départ bi mooy lii affaire football la woon, te ku na xam na naar li ci moom, ñëpp xam nañ ko. Naar ku na xam ne ni xeetu Yàlla bind, gëm naa ne naar moo ci gën a soxor, parce que li mu sañ ak li mu mën ci mën a torturer nit néew na beneen xeet bu ko mel. Kon mu nekk loo xamante ni waroon nañ cee bàyyi xel. Man dama gëm ne Sénégal dafa raté départ. Waruñu, maanaam biñ jëlee coupe bi, joueurs yi ak dirigeants yi waruñu woon a génn Maroc te ñooñu bàyyiwuñ leen. Pression boobu buñ ko tegoon ci yooyu jamono, dama gëm ne dañ leen di bàyyi. Ci li ma yaakaar, parce que booba àdduna bi yëpp, monde bi yëpp ñu ngi bàyyi xel Coupe d'Afrique bi, rawatina final bi ak la ca xew. Ku ne gis na ni keroog final bi, penalty bi, lu waral histoire bi. Ñu musul saaga nekk fii ci Sénégal sax, seen yaram tàng na ba ñu saaga. Ay paa toog nañu ak seeni doom wax ay kaddu ndax dimba pression bi fi mu tolloon. Kon mu nekk loo xamante ni tolluwaay la, match la, football la. Comme que mbir mi demee ni nii, mu nekk lu doy waar. Damay wax autorité yi, nañu xam ne bu seeni doom nekkoon foofu, gëmu mën a taxawaay bu mel ni dinañ ko ci am. Réew kenn du ko yor ci ay communiqué. Réew da nga koy yor ci bu ñu waxantee dëgg, diplomatie bu Sénégal moo faible actuellement nii. Mais bi ñu jàppee joueurs yi, man dégg naa bi Ousmane Sonko di dem Maroc, lan nga dégg ay nitu Pastef génn di wax Ousmane Sonko day jëli booy yi, alors que bi mu fa demee lu gën noo rafet donte na jëliwu leen, mais mu dem ba ca prison yi ñu nekk, seeti leen, xool nu ñu nekkee, xool seen condition, waxtaan ak ñoom, loolu dina am, dina dalal seen xel. Mais dem na fa ñu communiquer da leen di jëli, alors que dem na fa ba
Mais saa waay, mais saa waay, Ousmane Sonko tëjul booy yi tamit de.
Non, attends, fi ma doon wax mooy ay nitam ñoo doon wax na day Ousmane Sonko day jëli booy yi. Xam ñun xam nañ, xam ne tëju leen, ñun loolu xam nañ ko. Mais nañu bàyyi di nax dox ci xelu nit ñi laa ni dañ ne woon waa ji day dem jëli gaay yi. Ñoom ñëpp seen wax leen la woon mooy Sonko day jëli gaay yi. Léegi nag ñu commencé takk rajo yi ci internet bi, foo tourné Mais la preuve, gis nga benn Bada, gis nga benn vidéo buñ ne Ousmane Sonko jël si na booy yaa ngi ni wane ay quelques gars yu sol ay kii drapeau Sénégal. Kon yooyu réew kenn du ko yor ci manipulation, ay tappale ki caaxaan. Yooyu nañ ci jóg, parce que lii lu sérieux la. Man mi ci am grand, barki démb ñu nekk ay doom bàyyi, barki démb ma dem ci yaayam, gis yaayam condition yu mu nekkee ak jabaram condition yu mu nekkee, nga xamante ne ñii pression ba ma leen xool xam ne ñii dañuy dox ni rek, mais nekkuñu ndax xamuñu lu seen doom nekk. Ku ne xam ne yaay ak doom, kon ku képp ku jege loolu war nga xam ne lii lu sérieux la, loo xamante ni warul nekk lu ñu war a caaxaanee, lu ñu war a ay naan ay diw da leen di jëlee te diw jëlewul kenn. Parce que bi ñu waxantee dëgg, diplomatie Sénégal ñii bu ñu amoon njariñ, mën a am taxawaay, mën a am combattre lii booy, parce que cas bi nii waru mën a demee nii. Ah, mais naar li ñu leen bàyyi, man dama gis ne Sénégal aussi, askanu Sénégal ba ci douzième gaynde yi war nañoo mën a organiser wu ba Ablaye Fall mu jiite fédération bi, coupe bi muy jël di ko dugal ci bureau yeeg waañ yeeg ruq yeeg yooyu la war a bàyyi di wër dëkk di feetu fàtte ñee. Ablaye Fall nañu organiser wu, bu laajee ñu def benn manifestation boo xam dañu dem ba bu ci ambassade bu Maroc, wane fa sunu naqar, def sunu cahier de doléance, jébbal ko ambassade, xamal ko ne ko li ñuy def sunu doomu réew, def ko ci yar ak teggin. Nañu bàyyi sunuy doomu réew balaa béy di wéy mbuus. Lii mooy dëgg. État bi am ci taxawaay, mais buñ toogee di seetaan ñii sawaay, bu ñu waxantee dëgg, mbir mi metti na. Man xalaatoo ma woon sax lii yëpp dina ci am. Aussi beneen côté, joueurs yi aussi ñu leen jege, mais nañ leen wax ñoom itam. Joueurs yi nag, man dañ maa bett heure bii, ñoom itam waroon nañu def ay vidéo, ñoom ñëpp teg pression, parce que tey ji ku ci mel ni Sadio Mané tey bu ci waxoon vidéo bi day def tour du monde. Gana Gueye bu ci waxoon noonu. Kon ñoom ñëpp war nañoo mën a def vidéo communauté, ñaawlu ko, demander pour ñu libérer doomu seen xam ne ñoom lañ doon xeexal ba lii dal leen tey. Comme que amuñu état bu ko lijjanti, mais ñoom ñu war nañ cee mën a am taxawaay. Mais vraiment di masawu aussi douzième gaynde, kenn amul lu mu leen wax. Man loolu laa gis, parce que ñoom ñëpp la mbir mi naqar yi. Ñoom buñ sañoon tey seen mbokk yee duñ fa te, alors que biñ ñuy jógee Maroc dañ leen a gëm le ne lii dañ koy régler, moo tax ñoom ñibbisi. Mais ñoom dañ ñëwoon duñ ñibbisi, parce que jot naa information yooyu. Kon ñoom li leen war ñu ngi koy def, mais amuñu doole ji, amuñu moyen bi. Ñi am doole ji, am moyen bi, mooy les joueurs ak les autorités ñoo ci war a am taxawaay. Buñ ko deful day gën a metti. Kon loolu nekk na loo xamante ni daal lu yéeme la, lu compliqué. Mais en tout cas sëñ Bada, di la jaajëfal bu baax a baax, di la remercier ci lii ngay def. Vraiment yaa ngi bay sawaar ci dëkk bi nii la, parce que tey ji am nañu am lu leen naqari tey, mais lii dina tax ñu am lu mu soulager ci côté yu bëree bëri. Mais di wax Abdoulaye Fall na bàyyi tappale caaxaan yi mu nekkee. Coupe bi muy jël di ko dugal ci bureau yeeg ruq yeeg wàññi, na ko bàyyi. Na xool nuy organiser woo, bu jëree benn manifestation buñ dem ci butu ambassade bu Maroc, wane fa sunu naqar, ñu xam ne doomu Sénégal yi ñu téye, il est le temps ñu bàyyi leen. Loolu mooy dëgg, parce que mbéjum kanam borom moo koy fajal boppam. Mais en tout cas diplomatie bu Sénégal, lii mooy wan na la Sénégal niveau am wàcc na, Sénégal suufi na, Sénégal amatul kaddu ci Afrique, waxuma la ci monde bi. Lii lépp ñàkk kaddu ak ñàkk loxo bu gudd képp moo ko waral. Waaye nag ñu ngi jég.